Kii moom mooy loolu, mën naa ne xam nga marché bi moom, wax dëgg Yàlla, du ma wax, xam nga rek damay wax si marché bi yëpp. Wax dëgg Yàlla, ñoom ay borom jaamu lañ. Waaw, xam nga ay borom jàmm lañ ba pare mooy loolu noonu. Sama kii yi nii daf moo may defaral ndékki, lu mu tudd sax, mami. Waaw, mami ngi nii moo may defaral ndékki ma. Waaw, yaa ma mën a xam, barki Yàlla mooy toog gaale, mooy loolu noonu. Waaw, ñoom pene gaa yëpp mooy loolu. Mais kii moom xam nga mooy magu papa quoi, mooy papa mooy sama grand bi ma àndal. Waaw, wax dëgg Yàlla moom laa njëkk a xam nag, papa moom laa njëkk a xam. Mais ay borom baax lañ te xam nga dañoo am yëg, barki Alxuraan, dañ maa bëgg seen bopp. Xam nga rakoo ma tamit dama jox seen xalaat, dama xam nga lépp lu ñu mën ci man rek ñu ngi koy def. Amul luñ amul duñ tirise, barki Seydina Mohamed. Moo tax heure bu ma gisee maa ngi fii toog ak ñoom, mooy loolu noonu. Ñoom duñ tirise, dañ nekk ñoo xam te Place bi.
Amin, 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 waaw. Amin, waaw.
Xam nga rek mu yokku ba yëg ko.
Amin, amin, amin.
Yaa mën a xam.
Kon waaw, kon grand, xam naa def naa ñu ngi lay nuyu rek.
Waaw, ñu ngi lay fay. Ñu ngi ziar bu baax a baax. Waaw, di la jox sa wàccuwaay, di rafetlu ñëw bi ñu fi ñëw. Waaw, di leen wax ne Jackson moom suñu mbër la, xam nga. Donc aussi suñu rakk la tamit. Waaw, parce que comme li ñuy wax, lu yàgg dëgg la. Man ak moom bi ñuy xamante sax du ci affaire làmb la ñu xamante. Waaw, du ci affaire làmb la ñu xamante quoi, man ak moom, parce que boo xoolee man ak moom suñu xamante yàgg na. 2013 lañ ñëw kër Mbaye Fall. 2013 la ñu xamante maa moom ci atelier bi mu doon jàngee métier, atelier Zos. Donc mu nekkoon booy bu sob nag, xam nga. Donc mu nekkoon booy bu sob boo xamante ni benn instant, xam nga, am na benn jour sax ma ñëw fa, ma ñëw atelier ba jël sama téléphone teg ko noonu ci kaw fi muy daggee, mu ñëw teg ci fer quoi, affaire bi yàqu. Xam nga, ma koy saaga, xam nga, di ko tooñ. Donc mu nekkoon ku yàgg bëgg affaire bi. Waaw, nit nag lépp loo bëgg Yàlla suñu borom nga gëm ko, Yàlla suñu borom dala si jàppale. Te ñun ànd bi ñu ànd ak moom amul naxante. Donc làmb ku ci nekk xam ne làmb dafa fiir. Donc parce que yàgg nañ dund làmb quoi, parce que ñun yàgg nañ ci topp làmb di ko dund, xam nga. Donc kon liñ koy conseillé mooy mu gën a góorgóorlu, parce que làmb moom kenn moomu ko, amul papaay mbër, amul yaayu mbër. Donc boo ñaxee rek jaruñu. Waaw, làmb nag dafa am lu muy àndal, xam nga, parce que làmb dafa am lu muy àndal. Mooy lan? Mooy da ngay ñi ngay yàgg di àndal depuis xale, da ngay ànd ak ñoom, say waajur nga jox leen cër, sa papa ak sa yaay nekk sa sëriñ. Ñaanlu nag mën na am, parce que sëriñ bi moom dernière position la, mais boo entraîné ba nekk xam lu wax, waaw, lépp loo bëgg rek mën nga ko am quoi. Te yaakaar naa ne Yàlla dina ko defal jàmm bu baax a baax. Waaw, Yàlla na Yàlla may barke Serigne Fall ak magal gi ñu jëm nii, Yàlla def ko roi des arènes. Waaw, jàpp teewoo bàyyi rek, Yàlla baax na, kontaan nañu.
Acca waaw, yéen a ko déggandoo, loolu wax jooju am na solo loola. Kon xam naa ni mbër, kon fii leen koy tëjee ci dox mbokk gi. Waaw, kon xam naa ñi dem kër ga nag. Teg caan fas yéene am fu nu dugg. Man na ko am fu nu dugg, xam naa ne dana garaaw de. Mbër, du ma la bàyyi noonu mu sedd de. Acca mbër, kon ñu dem. Waaw, ñi ngi ànd ak mbër ba tey, ñi ngi des ci biir marché bi. Mbër, fii nga ñindi fan la, mbër?
Waaw, fi mooy place Fallou. Waaw, mu fekkaale sama grand tamit, mooy loolu noonu, Gaawat Mbay. Waaw, ñi xam rek ñoom ay grand yu baax lañ. Waaw, mën naa ne ñoom bañ xamante yàggul quoi, mais wax dëgg Yàlla, xam rek am na yëg-yëg ci man, xam nga, mais te sori naa si ñoom tamit. Billaahi, sama combat bi passé dañoo bàyyi seen yite yëpp, barki Alxuraan, dugg esaat. Waaw, te bëri bi xam nga rek mooy loolu, mooy borom baax la, xam nga, taal na kuréem, xam nga, dem ak man fenn, xam nga rek mooy loolu noonu. Yaa mën a xam moom borom baax la.
Am fu mu la yóbbu ak yooyu daal.
Non, waaw, yaa ma gën a xam daal, mooy loolu, xam nga rek te gaan mi mooy loolu, mooy borom baax la. Wax dëgg Yàlla, borom jàmm la, mooy gis sama conseil lu bari, barki Alxuraan, mooy loolu noonu, di yëkkati seen benn di ma jox affaire yooyu noonu, barki Alxuraan. Moo xam rek ma ñëw fii mënu woon ñàkk, ndax dëgg la, billaa wallaahi, ndax loolu ñoom ñoo ma ko ji. Waaw, ay borom baax lañ, dama leen ñaanal jàmm rek. Liñ bëgg, waaw, liñ bëgg ñoo xam, suñu borom defal leen ko.
Aca waaw, grand, ñu ngi lay nuyu bu baax.
Waaw, asalaamaaleykum, maa leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di jaajëfal sama mbër bi, ndax wax dëgg Yàlla mosuma am mbër boo xam ne ni ma ko jàppee noonu laa ko jàppee. Ndax moom dëgg la ni mu ko waxee rek, bi ñu xamante yàggul lool, mais war nañu yar, parce que képp ku mu gis daf lay jox cër bi nga moom. Fii bu fi ñëwee nag moom, lépp lu ñu mën ci jàppale ko dinañ ci def lépp lu ñu mën. Xaj na nag mënuñu dara, mais Yàlla rek moom man dañuy def lu dul di ko ñaanal lépp lu mu dem ba fépp foo xam ne mbër egg na fa, moom moo egg fu raw loolu. Yàlla baax na, ndax dëgg Yàlla gëm nañ loolu. Liñ koy ñaaxee nag mooy mu yokk entraînement yi te gën a góorgóorlu bu baax a baax a baax, ndax mbër moom dara du dara lu dul entraînement. Entraînement moom moo jiitu lépp. Di la ñaanal Yàlla, Yàlla defal la ndam yu kawe kawe, barke Serigne Touba, barke Alxuraan.
Waaw, acca kon ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di kontaan ci moom grand boobu. Li mu wax, kàddu gu am solo la wax, ah, li mu wax am na solo lool. Xam naa ñu jàll ci beneen grand bi rek. Waa grand, ñu ngi lay nuyu.
Waaw, ñu leen fay bu baax, di leen.
Waaw, Jackson moom daan nekk suñ gaayan, xam nga, nekk suñ booy tamit. Dëgg la, bañ ko xamee yàgg. Man ànd naa ak mbër bu ne, man jàmm gën laa dëkk di ànd ak Siteu, maak Siteu ñooy ànd guddi ak bëccëg. Mais damay toog foofu sax naan leen combat Mama Lamine bii muusu mujj bii, man leen oma mbër jàmm gën léegi benn mbër laa am, mi ngi kër Mbaye Fall Jackson. Billaay wallaay taalaay, kii dañuy ànd si ay kilifa sax muy tudd kii, barki alxuraanu karim. Kii dañuy ànd si ay kilifa di génn ay dëkk di dem si ay kilifa muy tudd kii, barki sëñ Fallou. Dañ ko yéene quoi, dañ ko yéene bëgg mu dem te gis nañ ko si moom quoi. Gëm naa ne bu gëmee boppam tuuti rek, ñun ñu ngi si ginnaawam. Waaw, ñun moom ci kaw lañ féete tamit, dañu ci kaw la ñuy nekk rek, moom mooy nekk suuf, mais li ñuy bégal moom moo ko yor daal, parce que ñun ndam lañ xam, xamuñu defet. Ay taalibe Serigne Touba lañ, ñun xamuñu defet, ndam rek waaw.
Acca ndeysaan, kàddu googu bu leen ko déggee mooy wax ji am na solo lool te rafet na boole ci. Kon xam naa nekk fi mu mbër, xam naa pare nañ ci marché bi, dañuy fas yéene dem kër ga rek toog yaatal gën a mën a waxtaan nag bu baax a baax. Mais grand, ñi ngi leen jaajëf lu baax a baax. Di kontaan ñi nga ànd ak mbër ba tey, ba tey ñi nga ànd ak mbër ci seen émission sunu mbër. Waa mbër, fii nga ñindi fan la mbër?
Waaw, ki mooy Ibra. Waaw, moom Baye Fall la moom. Wax dëgg Yàlla, borom baax la, sama grand la, sama lébu la. Wax dëgg Yàlla, xam rek moom Baye Fall la, billaa wallaahi. Xam rek ni moom du cadre sax li la nit di jox quoi, mais maam secours rek ni mën na laa jox dara sax te yéenewu la dara, billaa wallaahi. Te moom maam heure bu ñu dee rek, barki Alxuraan lu waaw damay conseillé ma wax lu baax loo xam te ne may secours daf may teg ci code.
Waaw, mais Ibra, ñu ngi lay ziar bu baax.
Ñoo ngi delloo ziar bu baax a baax. Asalaamaaleykum, ñoo ngi nuyu waa Sénégal yëpp, di nuyu bàcc suñ doomu ndey, moom suñu grand la, ñoo bokk aar bi, xamante ne démb tey soog a ñëw. Kon lii man dama see bokk. Waaw, beneen bi ñuy ñëw si mbër, xale la, am na yar, joxe na cër. Te gis nga fii boo bëggee nit ñi jàpp la, xale la, champion la, na gëm boppam. Chaque jour loolu laa koy wax, ndax mbër dafa bari loo xamante ni mbër waru koo baaxew. Mbër day fiir ci boppam, mbër day nay ci boppam ba doon champion. Même boo doonee champion sax, am na loo war a def ak loo warta def. Man dama bëgg xale bu gëm boppam. Moom champion la, mi ngi ci yoon, moom ak yeneen i xale yu nekk ci dëkk bi. Waaye li fi mu teg tànkam, bu ko fa teggiwul, incha Allah fi ñuy dégg champion yëpp dañ ko fay dégg, te rafet nañ ci njort bu baax a baax a baax a baax.
Acca ndeysaan, loolu mu wax noonu am na solo loolu, na gëm loolu doxal ko. Kon mbër, xam naa kon.
Laa lay way ci émission sunu mbër, way dinaa la ci émission sunu mbër, tey la samba yaa ngaan lu mu guddi.
Waaw.
Yal na la Yàlla may ndam.
Amiin, amiin, amiin.
Ci barke Seydina Muhammad. Ci barke Tangel ak Ganda ak Bambura. Ci barke Jali Birama Joro Sika.
Salaamaaleykum, jaa ngeen jëf, jàmm rek kay, sant rek. Barikàlla kay, jàmm rek kay.
Père, incha Allah.
Suñu jarbaat la quoi. Aca waaw, sama gars yi, kon dikkaan nañ fii ci kër mbër, ànd na nag mbër génn dem ci koñ bi, dugg ci xarit yi, am di jamono yi, dugg ci paay ak meer yi. Bin fa jógee dañoo dem marché. Bin demee marché, dem nañ ci am di jàmm yi, dem ci supporters yi, dem ci fans yi, kam ni ñu koy waxee rek. Waaw, ñu fas yéene ñëw toog nag ci biir jotaay bi. Maa ngi fi mbër ak xariti mbër. Kon mbër génn de, dem nañ génn dugg ci koñ bi, mais bin génnee loo yëg mbër?
Waaw, mbégte rek, nga xam ne jàmm moo neex, ji am jàmm dafa neex quoi. Maanaam ñu lay seedal loo xamante ni maanaam loolu rek maanaam doon na mbégte quoi. Nga génn tey koo mënti de Yàlla, maanaam benn kàddu bi la, mais dafa nekk loo xamante ni du doon loo xamante ne lu ay triche la wala dara, dafa doon loo xamante ni lu ñu jëf si koñ bi la. Waaw, nekkul loo xamante ni maanaam dañ koy créer di ko wax wala dara, mais loo xamante ni
Mais mbër, foofu bi nga génnee xale yu ndaw yi dar sa kaw, waxuma la say gaay de, mais xale yu ndaw yi foofu, mbër, loo yëg booba?
Non, dëgg la, man wax dëgg Yàlla, man même bu dul lii sax, man xale yi, man wax dëgg Yàlla, foo mu mënti fekk maag booy mooy loolu ak lu may mënti def, booy laay àndal. Foo mu fekk booy laay, sama booy rarement laay toog, sama booy sama morom yi rarement laay toog, sama morom yi foo ma gis maa ngi ak ñoom. Xam nga bañ su ma jëndee ataaya sax ñoom laay woo, maam ñoom ñoo ma gën a mën a wétali quoi. Man su ma nekkee ñoom laay gën a mën a soulager woo, ma nekk sama gars yi, xam nga rek, ndax ñoom moom mooy loolu noonu. Billaahi yaa ma da xam, ndax xale yi dañ maa bëgg ni ngi lay gisee nii. Waaw, dañoo sori ci man, fu ma gis dañ may woo, te fu ma toog fa lañ may fekk.
Billaahi, xëy na ni mu demee nii nag boo yëpp xam nga jàngi affaire yooyu noonu, mais bu doon beneen jour boo xam ne ay weekend la wala dara, non dina gën a yéeme nii billaahi, mais dara.
Mais mbër, waaw, bi ñu génnee, rawatina bi ñu duggee ci koñ bi ci kër këraan yi, mais dañoo gis yaay booy yi dañ lay sant, maanaam fi ñu koy tibbee daal da ngay xam ne ci xol lañ ko tibbee daal. Maanaam mbër, loo defal maire yi? Mbër, lan nga leen defal?
Waaw, moo jàmm rek, ndax man maanaam koñ moo fi dëggee ba léegi. Suguru moo koy wax moom, jàng naa Kër Mbaye Fall ba ma nekkee Kër Mbaye Fall ba léegi, billaahi wallaahi, sama loxo yi musul jug di xeex ak nit. Nekk naa fi ba ni ma fi nekkee nii ba commencé bëri def lépp. Xam nga musuma songoog nit di xeex, man fàttaliwu ma ko fan laa songoog nit dóor muy dóor, barki alxuraanu karim. Man jaamu fu mu jaamu am fa laay ne, fu jaamu nekk newul ma fa. Mënoon naa nag ñoo di leneen nag, su ma neexoon ñoo di ko, ndax am naa ko, mais dama mos a def si àdduna. Chaque jour rek moom fekk da nga naan kii du moom. Damay bëre ba pare sax, xoola barki alxuraan, gars yi mooy loolu, man ne jaar ne fi booy di petit camp, fàtte naa ni sax man bëri naa ma daan. Barki alxuraan, gars yi da naan kii de xoola du woon moom sax. Damay bëre ba pare fàtte naa ne bëri naa, musuma bëri di ñoddi am lu may ñoddi wala di am ñoddi benn succès wala dara. Heure moo bëree ba pare rek damay delluwaat doon taalibe.
Mais loolu tamit bi ñu génnee ci koñ bi fas yéene dem ca marché ba tamit, marché bi gis nañ gars yi nin apprécier, gis nañ gars yi nin def bu baax a baax. Marché boobu bi nga duggee sa yaram lan la yëg moom?
Waaw, foofu tamit mbégte rek, wax dëgg yàlla, marché moom samay grand fay nekk, xam nga, samay mère, xam nga, mooy loolu noonu daal. Billaahi, marché wax dëgg yàlla jàmm laa fam, dama fay dem toog, xam nga, waaw, ci place papa fa laay toog. Gars yi man su ma fi ñëwee sax toog, nga gis gars yi mooy la commencé ñëw par benn benn, teg caan toog waxtaan affaire yooyu noonu. Mooy loolu tam minu ma leen bu yàgg te xoolal léegi, billaahi, mooy loolu noonu. Heure mooy bëre ñoom dañuy bàyyi seen yite yëpp, même bu ñu demul stade da ngay gis, xam nga, am na ñoo xamante ni kar si télé yi fii toog, xam nga, affaire yooyu ñaani di dal. Billaahi, loolu rek mbégte la, waaw, ma lay ci sant bu baax.
Ndeysaan. Waaw, kon yéen a ko déggandoo, dégg nga li mbër wax, parce que dem nañ ci koñ bi, bi ñu génnee ci koñ bi dañoo jubal marché, dégg nga lim wax yëpp, yëg-yëgam gépp daal. Mais mbër nag dañuy fas yéene ñëw ah. Mais mbër, Bébé Jackson mooy kan? Yow laay laaj sa bopp de yow.
Waaw, Bébé Jackson, waaw, Bébé Jackson mooy doomu waalo.
Doomu waalo.
Man waalo laa dëkk.
Kon yow waalo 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 waalo.
100% waalo.
Mën ngaa fecc waalo waalo?
Ay waalo waalo lañ. Ay géwël lañ. Te tamit dañoo dégg.
Dañoo dégg.
Dañoo dégg.
Ay taas mbaq ay ah.
Dégg nga, dañoo dégg. Bu fi galañ doon nga xam ne dañoo dégg. Waaw, ñu moom wax dëgg yàlla yaa mën a xam. Waaw.
Mais waalo mooy sa cosaan daal maanaam.
Waaw.
Mooy foo juddoo?
Man maa juddoo Ross Béthio.
Ross Béthio.
Ross Béthio laa juddoo, waaw.
Kon fii sa lan moo nekk fii maanaam?
Fii sama yaay fi nekk ak sama niyaay, sama niyaay ngi, waaw. Waaw, mooy sama yaay.
Ban année nga ñëw fii?
Fii ay 2013, 2013, 2012 yooyu noonu.
Ay 2013, 2012.
2012 laa bàyyi école, après si laa bàyyi ñëw demaat waalo. Xam nga, ba ma demee waalo pour jàngi affaire yooyu noonu, dem xam nga affaire yi gis nii nii rek, affaire yi kii moom ma bàyyi ñëw fii, xam nga, di jàng métier, di suivre waale bëri bi.
Waaw, kon yow kon su ma la delloo dégg sa wax, kon ban année nga tàmbalee dugg ci làmb?
Làmb ji yàggul, làmb ji man ma commencé dugg ci làmb dëgg-dëgg surtout ay 2000, ay 2017 yooyu noonu.
2017.
Waaw, 2017, waaw. Waaw laa commencé.
Bi nga dugg ci làmb ji booba don bi nan la ñëwee ci yow maanaam?
Làmb, waaw, làmb nag dafa nekk loo xamante ni wax dëgg yàlla lu yàgg ne ci man la quoi, lu yàgg ne ci man la làmb.
Da nga am mbokk muy bëri wala da nga am koo xam kuy bëri daal, maanaam sa kilifa wala dara wala nangam?
Waaw, sama maam jur sama yaay champion la woon. Moom lañ ma tuddee sax. Waaw, champion la woon.
Champion la woon.
Waaw, fekkee ma nag ay jamono, mais tey sama maam bee ne ki fi jógee léegi bu fi ñëwoon moom mën na la wax kooku mooy kan, ndax fekk bokk nañ ci génération, bokk nañ.
Mais kooku bi nga màggee nettali nan la ay jalooreem yu bari daal maanaam?
Waaw, moom maa ngi luy wax maam dañu may moom nga jël. Waaw.
Kon nag mbër da ngaa doon bëri nag yow tamit.
Non, yàgg na. Kooku dama ko doonu ba pare ñu tuddee ma ko. Ah, kon kay doonu naa ko. Dama ko doonu ñu tuddee ma ko.
Mais mbër bi nga duggee ci làmb booba maire bi amul lu lay aaye ak làmb yooyu ak yooyu noonu wala?
Non, waaw, maire daana waxu sew rek ne xam nga làmb daa bëri bagage, xam nga bagage fii ay galaaj fii lay xalaat, xam nga ay dóore yooyu noonu. Mais moom xam ne ni jurul nitu histoire, mais jurul tàppe tamit. Xam nga jurul koo xamante ne day tooñ. Xam na sama jikko bañ a ko boo waxee li mu lay njëkk a wax maanaam mooy li ma ko mën a seedeel mooy du tooñ, du jël alalu jaamur. Sama yaay sa gur loolu la may seedeel, du tooñ, du jël alalu jaamur. Te looloo ne ci man. Yàgg naa fi, dégg wax naa la yàgg naa fi.
Kër Mbaye Fall, billaahi wallaahi, musuma jàkkaaru nii dóor ma dóor ba ña sax dan ma daan wooyee ragal. Xam nga, mais ragal jooju noonu chaque jour dama koy dëggal wala ni man ragal laa. Mais fu dag daj dëgg di jotee, jaayante jot, man damay doon der foofu. Si yaa dégg? Mais du ma xëtër xëtër, du ma wane dara loo xamante ni après dañ ma si xoole leneen. Mais heure bu ñu demee stade, jaayante jot, ma war a jaaru sama morom góor, dinaa doon foofu tàppet amu fa. Te chaque jour nag lu moo demee lu laay génn su ma ñëwaatee fii wane ragal. Ma chaque jour naa doon taalibe rek. Ma ñëw fii di ñoddi ñoddi, am loo xam ne ma koy ñoddi, amulu ma sens. Yow ma fenn fan la ma yóbbu. Kon su ma ñëwee tey damay wàcc sama boobu. Xam nga, tolloog ñëpp. Waaw, am ak jàmm ñëpp.
Dëgg la.
Pour man loolooy sama intérêt quoi, man loolooy sama intérêt.
Waaw, non si Dëgg la, dëgg la. Kon yéen a ko déggandoo. Bi nga duggee ci làmb, maanaam kañ nga tàmbali bëri ay mbapat ak jaar nga ci mbapat?
Waaw, jaar naa ci mbapat.
Bari ngay drapeau de xanaa?
Si, waaw.
Ñaata drapeau? Xam naa fees na néeg bi, xam naa wala.
Si, non.
Mais trophée yi nga jël bari na de wala?
Non, ñu ne mbapat nañ rek, waaw, mbapat nañ, bëri nañ fii, yaa war a xam, yaa war a xam, mbapat nañ lu bëri fii, waaw, mooy loolu noonu.
Sa première mbapat dan laa daan wala yaa daan?
Non, premier mbapat yi ma bëri fii, maa daan.
Yaa daan.
Waaw, maa Bless. Waaw, boobu gars yi ñëw, xam nga, ay ñoo demoon affaire yooyu noonu, waaw.
Mais bi nga daanee booba, mais xañ na am na benn mbégte boo xam ne yëg nga ko.
Non, waaw, ak loo xamante ni maanaam da nga ci duggoon, man ba may bëre mbapat sax dama ci duggoon pour maanaam pour foo nii nii rek, waaw. Dama ci duggoon pour foo nii nii, dem bëre ji nii, affaire yi ñëw. Daaw ma sax yitteel pour ay ma sax ay gàllaaj yi boo yaay nii day daan ñëw rek. Dama daan ku ma daan bëri nag dafa da koy jaral lu nekk, daanaka jaral mu man musuma bëre mbapat di dem wuti ay bagage ak affaire yooyu.
Mais sa premier combat yàkkan ak kanan la woon?
Sama premier combat arène, maa Caatu Yaayam, waaw.
Caatu Yaaram.
Waaw, Caatu Yaayam, Caatu Yaayam.
Caatu Yaayam.
Caatu Yaayam.
Mais waaw, bu Rock Énergie bi ah. Mais yéen ñaar boobu kan moo ci daan?
Boobu maa ko daan. Waaw, maa ko daan.
Kon yow mbër, bu mu lay bëggee laaj na la ñaata combat nga am ci arène bi?
Ñaata combat arène? Sept, trois combats arène, trois combats arène.
Ñaata victoire?
Trois victoire.
Kon daal mbër amagul défaite daal ci làmb ji.
Non, xalaatagu ko léegi nag, loolu moom xalaataguñ ko léegi quoi. Du ma wax du ma daanu nag. Mais sa vision bi ma teg sama bët nii ak li ma bëgg. Waaw, fii amul ku dul daanu nag.
Non, dëgg la.
Amul ku dul daanu.
Dëgg la.
Mais ak fi ngay daanoo. Waaw, ak fi ngay daanoo quoi. Mais fi ma teg sama bët nii ak li ma bëgg man, incha Allah rabbi. Waaw, du fii laa war a mën a gis lu ma métti quoi.
Ndeysaan, kon mbokk yi, yéen a ko déggandoo, dégg ngeen mbër li mu wax, wax na dëgg nag, xale la, xale ba mu talent la boole ci. Dégg naa neen gars yi ba damay dégg ci gars yi nii, dégg naa sab dugg si jar na lu ne.
Waaw, loolu moom dëgg la moom, wax dëgg Yàlla, ñun moom dafa nekk li ma lay wax rek. Waaw, Jackson mi ngay gis mu toog nii nii. Jackson mi ngay gis mu toog nii bokkut ak Jackson mu war a dugg biir làmb. Waaw, ki ngay gis mu toog nii di boo booy di wax nii nii bokkut ak ki nga war a gis mu dugg biir làmb. Yow boo ñëwoon stade di nga ni kii du moom laa doon introsé wala dara. Waaw, xëy na leneen.
Mais foofu dafa mel ni xadar gi day gën a yokku daal maanaam. Wala li ngay bàyyi ci ginnaaw gi daal ngay sóoraale ak yooyu.
Non, Jaara man su ma xasee ba dugg biir, su ma xasee ba génn suñ buntu kër, gisatuma leneen. Ma xasee ba taxaw fi ñun buntu kër gis booyee fii. Beneen doom moom mooy dugg, man damay dem ba xam ni am na leneen lu ne ci man lu bokkul woon jikko ji ne ci man. Man damay dem ba xam loolu. Mais damaa xam ne ay minute la wala ay benn jour la rek. Waaw, après nga pare ci. Ndax laa moo nekk loo xamante ni maa mbirum góor Yàlla la quoi. Boo ci xasee ba nekk rek, nekk ci quoi, bul bàyyi dara. Waaw, ndax affaire góor Yàlla boo ci xasee ba nekk, nekk ci te bul amul looy sóoraale. Te man mu duggee làmb amul lu may sóoraale. Su xasee ba jeex nag damay doolaat, xam nga, doon taalibe.
Jéem a doonaat taalibe ah.
Jéem a doonaat taalibe, waaw.
Ndeysaan, xam naa mbër, xam naa dañuy def rek jàll ci sa gaay yi. Ndax gars yi vraiment sonn nañ ci yow, sonn goo xam ne depuis ci suba ba léegi ñi ngi ànd ak yow. Kon xam naa ñi jàll ci rek ci sama grand. Laaj ko rek. Waaw, mais ndaanaan, bégg naa la baax ci loo nekk mais.